Ànd ak Malick Thiandoum daal di yër li yéen kay xëy tey. Alors Malick Thiandoum, ñu doore ko comme lañu koy defee suba su nekk ak le journal du Groupe Futurs Médias, L'Observateur.
Charité bien ordonnée commence par soi-même. Ñu ñëw ci L'Observateur, fonds force Covid-19 au cœur des interrogatoires. Ñoom nag dugg nañu ci biir interrogatoire yi, daal di xool la fa xew, lan moo fa xew ca bureau juge ba. Baba Amdi pour avocat ba mu àndal ak 110 millions yi nga xam ne moom la doon contesté, waaye nag ginnaaw bi nga xamee ni indi na ay preuve am, mu am 2 millions yu nga xam ne mënu ko daal di daal wax fu mu jaar, ci la ko consigné. Loolu nag moo ko naroon a xañ liberté, ñu daal di koy bàyyi mu daal di am afiya. Cas particulier nag bu Tange Tandian, Tange dañ ko placé sous contrôle judiciaire te moom amul benn dërëm bu nga xam ni consigné na ko, waaye nag inculpé nañ ko pour détournement de deniers publics, faux en usage ak écriture privée. Mamadou Ngom Niang, Alimatou Sadi Gueye, ñoom ñëpp am nañu liberté, waaye nag dañoo cautionné, maanaam joxe xaalis bu takku. D'autres mises en cause, muy ñeneen ñu nga xamante ni ñi ngi xaar ginnaaw bu ñu joxee xaalis pour ñu bàyyi leen ñu mën a dem. Loolu yi tamit mi ngi ci biir journal bi. Enquête ci gestion 2019 2024, lan la parquet financier bi di jeex, loolu yi tamit mi ngi ci biir journal bi. Ci wàllu religion, enquête sur les pratiques marginales de l'islam, li nga xam ne daal ay pratiques la yu nga xam ne dafay xaw a jéggi dayoo. Ñu ñëw ci ba tey ci wàllu religion ak jëmm ji nga xam ni dëddoo na fi, muy Cheikh Béthio Thioune, waaye la nga xam ni moom moo ko moom la defoon mi ngi fi des ba léegi, muy ndajeem ak ku tedd ka di Cheikh Saliou Mbacké. Léegi nag tey jii la woon entretien avec le maître conférencier assimilé Cheikh Khoule, mu dellu soit ci solos ndaje moomu ak ni nga xamante ni noonu la defaree dundu Cheikh Béthio Thioune. Plainte contre Ousmane Ba, Awa Baldé dellusiwaat na sous les projecteurs. Mu ñëw tamit pacte de stabilité sociale, front syndical bi nag ñi ngi rejeté projet gouvernement bi te ñi ngi menacé ni dañuy dem grève. Mbuur, lu doy waar moo fa xew. Kii ñeenti soxna la am, am 19 doom. Esfal mi nag 81 ans la am, 81 at, waaye dañ ko accusé ni dafa sàkku benn xale bu jigéen bu nekk ca lycée ba te am 21 ans.
Ñu ñëw ci beneen yéen kay, Enquête.
FMI, course au financement, mu mel ni Sénégal fi mu nekk nii dafa xaw a tardé ci course bi. Suspension programme FMI au Sénégal depuis 2024, loolu yi tamit moo tax mu daal di yeex. Pourtant nag Côte d'Ivoire, Bénin, Togo ak Mali ñoom ña ngay daal di dérouler.
Ñu ñëw ci Le Quotidien.
Le Quotidien, reddition des comptes la ñëw, justice bu nga xamante nii nag temps des hommes, rapport Cour des comptes, parc judiciaire financier bi dugg na en action, fonds Covid, consignation, retour de parquet diggante dem ak tey, loolu moo ci am. Préparation de pacte social, mu mel ni syndicat yi nag nee nañu daal fi mu ne fas yéene gunoo pactiser ak état bi ndax dara leeragul. Après attaque de Djinaki, armée bi nag ma ngay lancer riposte bi foofee ca Casamance.
Ñu ñëw ci Le Soleil.
Le Soleil yéene kaay, enquête sur la gestion des fonds force Covid 19, lu mat 200 millions daal consigné nañ ko ba ñu commencé l'enquête beeg léegi.
Ñu ñëw ci Libération.
Audition dans le cadre de l'enquête sur les fonds Covid 19, mu mel ni déballage bu mag moom moo am ca DIC. Mamadou Ngom Niang daal dinay wax ni décaissement yi nga xamante ni yëpp da ko def, ministre ba fa nekkoon di Matar Ba moom moo ko wax te da ko daal joxe ci niñ ko waxee, amu ca benn lobët bu nga xam ne def na ko ca ministère de la culture. Ki nga xam ni mooy DAGE bi di Léon Zali, moom nee na am na xaalis bu nga xamante ni toll na ci 530 millions, moom yëgul tinul, xamul fu mu jaar. Confrontation épique diggante Bakary Sène ak directeur de l'hôpital, yooyu yëpp mi ngi ci biir journal bi. Ñu ñëw ci exclusif, mu mel ni daal interdiction de sortie du territoire national, procureur bi nag dafay viser Mansour Faye, bëgg ko yóbbu ci haute cour de justice. Looloo tax ni daal tey dina jot bataaxal bi koy won ni mënta génn dëkk bi. Ki nga xam ni tamit mi ngi ci loxo yoon mooy Abdou Nguer. Abdou Nguer ak ki nga xam ne mooy fansam bi di Pape Amadou Diaw, la ñu wax ci sûreté urbaine ma nga ca biir lii di journal bi.
Ñu ñëw ci Tribune.
Tribune, union des magistrats ma nga yéeg au créneau, mu mel ni dafay défendre ministre de la justice Ousmane Diagne. Démb gis ngeen interview bu yaatu bii nga xam ne am nañ ko ak Chimère Diouf, lépp li nga xam ne wax na ko jëm ci pression beeg lu nu mel. Retour sur le scandale sans précédent, mu mel ni daal détournement de milliards force Covid 19 bi mi ngi lëmbe réew mi.
Ñu ñëw ci beneen yéen kay, Walf Quotidien.
Walf Quotidien, attaqué par Pastef, mu mel ni daal Macky ñi nga xam ni ñoom ñooy ay ñoñom défendre wuñ ko ni ñu ko war a défendre. Rapport Cour des comptes ca DIC mise en branle, mu mel ni daal DIC fi mu nekk nii dugal nañ ko ci yëf yi. Statistique relevée par la police, mu mel ni trafic de cocaïne bi dafa yéeg en 2024 fii ci Sénégal, 297 individus déféré nañ leen ndaxu càcc. Jibi Jaxate, sociologue, nee na bu ñu moytuwul dinañu dem ci goutte.
Ñu ñëw ci Les Échos.
Les Échos yéene kaay, drame familial ca Golf, benn xale bu am 21 ans, xaritam wala cousin moom moo ko rey. Cousin bi nag 18 ans la am. Lan moo tax mu rey ko? Benn dette, maanaam bor bu mu ko amee toll ci 30 000. Suspect bi nag moom mi nga xam ne moo def jéyee ji, ba ñu jàppee sëram ak son meilleur ami, da daal di daw dem police ni leen jàpp leen ma, man maa def li nga xam ni moom moo xew. Rapport ci Cour des comptes ba léegi, cautionnement à tout va. Mu mel ni daal gaa yaa ngi guqi di teg ci taabal ji, ñu leen di bàyyi ñu ñibbi. Ousmane Chimère Diouf, président UMS, nee na amuñu problème ak départ président du conseil ci conseil de la magistrature. Beneen retour de parquet, Abdou Nguer dafa mel ni boo moytuwul dinañ ko placer tey sous mandat de dépôt, ndax dossier bi la nga xam ni moom lañ ko fa ñu ngi ko yóbbu instruction.
Ñu ñëw ci beneen yéen kay, Vox Populi.
Rapport Cour des comptes ci la taxawaat, parquet financier bi teg na jalon pour une tempête judiciaire, maanaam daal ginnaaw li xew nii ci fonds force Covid 19 yi, boo moytuwul daal Cour des comptes bi dina yëngatuwaat, ndax procureur financier bi saisir na DIC depuis le 14 avril 2025 ni ko defal ma enquête yi. Inculpé dans le dossier fonds force Covid 19, Mamadou Ngom Niang, Sadia Gueye, Baba Amdi, Mamadou Sène sous contrôle judiciaire ginnaaw bu nga xamee ni def nañu caution. Rapport d'activité police dellusiwaat na ci bilan chiffré de l'année 2024. Li ñu jàpp ci ay nit bari na, li ñu jàpp ci drogue bari na.
Ñu ñëw ci Source A.
Source A, mbirum Abdou Nguer, dernier développement, mu mel ni daal dossier bi jox nañ ko juge troisième cabinet, dina décider tey jii ci nan lan la Abdou Nguer di mujjee. Retour de parquet, Abdou Nguer présenté nañ ko au magistrat instructeur, tey jii lay doon. Le vrai auteur compte TikTok bi nga xam ne mooy Abdou Nguer seul, kooku tamit jàpp nañ ko ca Thiès. Loolu moo tax sax fi mu ne procédure bi xaw a yàgg. Cautionnement dans l'affaire force Covid 19, fric bi mi ngi daal.
Ñu ñëw ci beneen yéen kay, Le Témoin.
Fonds force Covid 19, parquet financier bi nag entré na en action, mu mel ni contrôle judiciaire ak justice bi nga xam ni mi ngi resserré étau bi. 17 avril moom lañ doon wax rencontre fondatrice entre Cheikh Béthio Thioune ak Serigne Saliou Mbacké ca Tassette, repère sacré pour les Thiantakoun, tey jii lañ koy féete.
Ñu ñëw ci beneen yéen kay, Sud Quotidien.
Rapport Cour des comptes, fonds force Covid, ñëpp nañ dem ca dikk wuyu ji, confier nañ leen enquête bi.
Ñu ñëw ci Record.
Record mi ngi ñëw ci quart de finale retour ci wàllu Europa League. Abdoulaye Ñaxat Boulaye Ñaxate ak Ismaïla Sarr, moom nag xaw affaire yi dina compliqué pour ñoom, waaye nag Ligue conférence formalité lay doon pour Jackson ak Sabali, ndax ñoom am nañu avance bu dëgër. Ñi nga xam ne daanu nañu nag mooy Real de Madrid, Paris, Arsenal lay dajeel. Inter de Milan daal dinay yàq géntu Bayern de Munich. Coupe de la Ligue, sixième journée ak dernière journée bi lay doon, derby bu rëy diggante Casa Sports ak Essamaye FC tey jii ci jeudi ji. Ligue 1, équipe type record de la 19e journée, retour Ben Mahaba, Karfala Camara au top.
Mu nekkoon la une de Record. Sànq maa ngi ko doon wax, suñu émission bi tey moom xam naa ne réalisation bi day xaw a tàggatémbe, ndaxte waa Real dañ leen a dóor. Ak kan la?
Non mais Real dóor nañu, amul problème.
Ñoom ñoo si Real lañu
Ñun ñoo jëloon coupe bi daaw. Ren ki nga xam ne moom la ñu dajeel def ñoo mën gañe ñu, ñu toog.
Ñu dem defaroo, jeex na tàkk.
Bonne chance pour les autres. Ku la dóor aller 3, dóor la retour 2-1, dugal na 5 bi, nga dugal ko benn.
Dóor la
Amul problème. Arsenal, maanaam Real mi ngi soog a dugal Arsenal ci Ligue des champions. Dugal bii laa la wax. Dugal bii. 2000 lan waaye.
Waaye non, Arsenal du nawloon 16 ans mu ngi nii ñëwul demi-finale. Garaawul, amul benn problème.
Gis nga, yaa ngi problème. Dóor nañu, toog nañu.
Waaw, jeex na.
Pour les autres.
Ñu ci des.
Ay ca ñu jàll ci leneen. Loolu foo bëgg ma taxaw. Mais yàlla dafa mel ni maanaam. Real Barça moo doon football.
Sénégal moo kay. Waaw, waa Barça yi ci gën a sonn.
Waaye léegi Man maa ko def, man maa ubbi
Waa Barça yi ñoo ci gën a sonn.
Gañe nañ ñu, toog nañu, jeex na. Ñun ñoo jëloon coupe bi daaw, na ko keneen jël.
Waaw.
Jeex na. Xaw ma woon ne waa Real nga, sinon du ma yëkkati wax bi. Baal ma àq Malick Thiandoum, di ko gërëm bu baax a baax.
Yaa ngi xëy yëkkati sama xol bi.
La force actualité day rester toujours ci li nga xamante ni moom mooy enquête yi ñeel force fonds Covid ak DIC, liggéey bi mu si rek daal di def. Gis ngeen yenn cautionnement yi, loolu bokk na ci li gën a fës yéene kay xëy tey. Mais leneen li fës i tamit moom mooy lu jëm ci.